Tamit loolu moom xam naa ne maam tekku na lool ci ñun ñi jaay kafe, ndax am na loo xamante ni maanaam bu fekkee da ngaa yor, yaa nga yor soxna wala nga yor njaboot, yor baay yaay yaakaar la, nga bëgg ca dolliwaat leneen loo xamante ni day demaat muy ay 18 000 yoo xam ne da nga ko war a joxe, day xaw a xorom.
Taxe yi ci boppam, bon, moo ni mooy may doole état bi ba yu ci bari bunt yi mu mën a fatt, yi mu war a fatt, mu mën ko fatt.
Si man, d'après mon point de vue, gisuma ni war na mën a metti, ndax boo seetloo patente bi chaque jour 100 francs, loolu weer bi 3000 la.
3000.
Weer bi 3000 la na.
150 la ñuy fay de.
Waaw, 150 bi mooy 4500. Loolu moom mooy li nga war a fay mensualité rek.
Taxe yooyu de maa ngi koy doog a yëg, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ñun moom fii bu ñu fi toogee nii di waar, daanaka mairie yeeg affaire yooyu lañ doon fay, ñi ay fay ay juuti, ñi fin de mois la ñuy fay ji. Waaw, daanaka nag taxe yooyu bu fekkante ne dafa jugee ci état bi war a dal ci su ñun jaaykatu café yi, ah, dañ koy rafetlu rek.
Taxe yi nga xamante ni xëy nañu ko teg ci kaw ñi nga xamante ni dañuy jaay café, muy ay jeunes yuy jaay café, nu wax leen rek chaque 6 mois war nañu fay lu toll ci 18 000. Loolu ndax yëg nga ko?
Waaw, daanaka yaa ma ko yëgal de. Waaw, mais man moom dama koy rafetlu.
Da nga koy rafetlu.
Waaw.
Lu tax loolu?
Ndax amaana maanaam réew ñi ne si réew mi ñoo ko mën a suqali. Ku ne si domaine bi nga ne, maanaam fekkee yaa ngi siy gis sa bopp, war nga see mën a maanaam participer, contribuer si réew mi ngir développement réew mi, ngir ñi nga xamante ne maanaam tey jii amuñu lu ñu liggéey wala dara. Yow li ngay contribuer noonu, sa morom contribuer ko, keneen ki nekk si cag-cag bi contribuer ko, ki nekk si marché bi contribuer ko. Loolu bu ñu ko dajalee, mun nañu dimbali si côté éducation, mun nañu dimbali si côté santé, mun nañu dimbali si yeneen yeneen domaines yu bëri. Waaw, ndax si nit si domaine bi nga nekk rek war nga see mën a maanaam comme genre day ndiroog fay lempo daal si sa réew, ndax sa réew yaa ko mën a jàppale daal. Man rafetlu naa loolu, ndax tamit chaque 6 mois 18 000, loolu defe naa du dara.
Boo ko booleeg di fay ay patente, ah, di fay chaque weer 6000 xaw ma, bëgg ko booleeg 18 000, jàppoo ne du metti ci ñenn ñi?
Boo seetloo, waaw, amaana am na ñoo xamante ne mën na ne métti si ñoom te, mais si man, d'après mon point de vue, gisuma ni war na mën a métti, ndax boo seetloo patente bi chaque jour 100 francs, loolu weer bi 3000 la.
3000.
Weer bi 3000 la na.
150 la ñuy fay de.
Waaw, 150 bi mooy 4500. Loolu moom mooy li nga war a fay mensualité rek. Bo waaw, léegi loolu noonu boo ko boolee plus 6 mois, daanaka du egg sax 30 000, du egg sax 20 000 sax laay wax boog kii boog nu ñu koy waxatee 25 000 si at bi. Léegi nag kon loolu noonu maanaam tawféex la, ndax ñun ñoo mën a jàppalante suñ biir, comme maanaam li suñ premier ministre di wax maanaam si wàllum redressement bi. Loolu noonu dafa war a jublu si ñëpp daal, góor jàpp si góor lay doon rek, waaw.
Ñenn ñi tamit aussi, xëy na boo amee benn place di fa def benn thermos café, ah, yow di dàq chaque jour 1500, 2000, 3000, ndax tamit aussi du metti ci ñoom tamit aussi, du ci ñëpp lay neex.
Àdduna moom moo di ni nu mel, ndax positif la ak négatif, buy neex si ñii day metti si ñële. Loolu noonu la ko Yàlla soobee, lu Yàlla suñu borom moo ko dogalee noonu. Mais maanaam affaire daa am fu muy toll, doo xool maanaam yow intérêt personnel, mais da ngay xool intérêt commun, li nga xamante ne mooy jariñu ñëpp. Yow nga jël sa intérêt personnel sacrifier ko, jël intérêt commun, parce que loolu de un bu dul dara rek, maanaam mën naa ne sax jaamu Yàlla la, ndax loolu fa si 18 000 boobu ngay joxe contribuer ko mu dugg si keesu état bi. Tey jii ñu ne am na ay malade urgent yoo xamante ne ay cas social lañ, war nañ leen faj. Tey si keesu état bi la ñuy jël faj leen. Kon yow jàpp ni sa 18 000 dugg na foofu, kon jaamu nga si Yàlla. Waaw, di nga si am payooru ëllëg suñ borom fii ak fële. Waaw, man si côté boobu laay doxee daal.
Démb de laa xëy doog a dégg, démb ci ay 2 heures, sama benn waay moo ñëw fii rek wax ma ko. Mais tamit loolu moom xam naa ni maam tekku na lool ci ñun ñi jaay kafe, ndax am na loo xamante ni maanaam bu fekkee da ngaa yor, yaa nga yor soxna wala nga yor njaboot, yor baay yaay yaakaar la, nga bëgg ca dolliwaat leneen loo xamante ne day demaat muy ay 18 000 yoo xam ne da nga ko war a joxe, day xaw a xorom, ndax kenn du ñëpp ñoo bokk ni am loo xamante ni day jàppandi ci ñoom. Du ñëpp lañ la maam xéewal jàppandi ci ñoom daal. Xam nit mën nay xëy di wàccaale 2000, nit di xëy di wàccaale 5000. Jaaykat café yëpp tamit bokkuñu, ñëpp du ñëpp, nekkul ñëpp la Yàlla suturaal ñuy wàccaale loo xamante ni mën na leen a jariñ. Am na ñoo xamante ni 1000 francs sax mën nañ koy wàccaale. Kooku boo ko bëggee taxe 18 000 chaque 6 mois, day métti, day métti lool. Ndax ñun boo xoolee fii, ñun dañuy fay mairie chaque weer 5000.
Fay ay patente.
Chaque weer, soit yaay jël, yaay xool maanaam 150 ngay far juuti chaque jour, Wala su la soit nga fay 5000 weer bi, weer bu dee bi.
Weer bu dee 5000.
Waaw, loolu bëgg cee boo ci bëggee boolewaat 18 000 ñëwaat sa kaw chaque 6 mois, xam nga loolu day métti, day métti. Comme li ma la wax rek, ñëpp yemuñu ni ñuy jaayee ñi Yàlla da leen.
Taxe yooyu, est-ce que bu fekkee dañ leen koy fayloo, ndax dina matati ngeen di fay ay patente vraiment?
Mais tamit xam nga yooyu buñ la koy fayloo, ndax boo xoolee ñun patente yii ñuy fay du tee chaque fin d'année dañuy yëkkati ñun ñëpp, dañuy yëkkati ñun ñëpp.
Yëkkati pour?
Ñëpp dañuy ñii fii maam day leer nañ, doo gis kenn, ñëpp dañ leen yëkkati. Chaque décembre dañ koy def, dañ lay yëkkati, doo lal, mën nga toog 5 jours yoo xam ne doo liggéey. Te loolu bu fekkee comme li ma wax sànq, da ngaa yor njaboot, am ñu yaakaar ci yow, xam nga loolu mënut a nekk. Léegi nag bu fekkee man ci li ma ciy xalaat, 18 000 yi bëri na moom, bëri na. Buñ ko mënee wàññi tamit mu àndat loo xamante ni duñ la yëkkati, mën naa nekk, ndax ñun moom liggéey rek lañ bëgg. Ndax ku dikk samp café, lu mu dee dee nga def ci 5 at wala 6 at di jaayante ba toll nii ba taxawal mbaar, xam ne bëgg ngaa liggéey. Kon niñ la jàppalee ngir nga liggéey, loolu moom moo ñu gënal. Waaye 18 000 moom du ñëpp la jàpp ne ci ñoom moom. Loolu moom mën naa baax ci man, mën naa bañ a baax ci keneen, ndax ñëpp, comme li ma la wax sànq, ñëpp yemuñu lu ñu jaayee. Te beneen bi ci topp muy tamit buñ la tegalee 18 000, soit ñu am lu la yëg jàppalee, ndax maa ngi dégg ñuy wax ay kees yu gars yi di wax ak yooyu noonu. Yooyu yëpp bu la ko mënee jàppale ba pare ngay fay 18 000 moom mën naa nekk, waaw.
Indi leen kees boo xam te ñoom ñoo koy teg.
Ñoom ñoo koy teg, ndax damay gis mairie, déggoon naa ko fan yële ba naan demande ngay dugalal yooyu noonu. Yooyu boo ko mënee am te kenn du la yëkkati, ngay fay 18 000, ndax nit ñi moom liggéey rek lañ bëgg. Man loolu laa jàpp: ku samp ci territoire da ngaa bëgg a liggéey, te liggéey bi nga bëgg a liggéey da nga ci am yéene teral ci say waajur ak ñi la yaakaar. Bu fekkee loolu mën naa nekk, maam kenn du yëkkati kenn, 18 000 yi maam ñu mën koo wàññi, ñenn ñi mën cee maam nga xam ne dana mën a jàpp ne ci ñoom moo gën.
Waaye yéen tamit, yenn saa yi ngeen di jaay ay journée 20 000, dégg naa ay journée 15 000, yooyu bu leen fayloo 18 000 baaxul benn jour bu ne.
Am na ñu koy jaay, mais du ñëpp. Loolu laa la jublu wax.
Fii da nga koy jaay.
Déet, man moom maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant bu baax. Yaa maa ngi ci suturul, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci suturul. Ndax maam boo xoolee jaay café ñu ci bëri, am na ñoo xamante ni moom loolu dara ci ñoom. Am na ñoom ñi ngi ñeenti place, juróomi place, xëy na Yàllaa leen ko dimbalee. Am na ñoo xamante benn table ci leen mën a yem. Amaana sax comme ni ñun nii ñu def nii, ñoom mën nañ koo bañ a def. Moom mën nañ yor benn table, naaj bi ñëwee da leen sonal. Yooyu yëpp dañ ko war a sóoraale. Maam ñoo xam ne maam am na ñoo xamante ni dina mën a jàppane ci ñoom, am ñun jàppane ci ñoom. Loolu moom moo fi nekk. Am na ñoo xamante loolu dina baax ci ñoom lool, ndax du leen wàññi dara. Mais am na ñoo xamante ni duñ ko bëgg a génnee chaque 6 mois, dina métti ci ñoom. Loolu moom xam naa ko, waaw, loolu moom xam naa ko.
Yëf yi daal ñaawlu, da nga ko ñaawlu te pare woo pour tamit fay ko.
Ah, ñàkkuma pare pour fay ko, waaye tamit maam man damaa man moom ci yi ma teg, bu fekkee mën naa nekk, man mas na koo fay. Maam soit fi la fi nga nekk nii, maam ñu bañ la cee buntu xatal, bañ la yëkkati wala dara. Man de bu fekkee loolu dina baax ci man, mais amaana li ma arrangé mën naa bañ a arrangé keneen, ndax lu jàpp ne ci ñëpp moom, loolu moom mu yombut moom. Loo xamante ni ñëpp la arrangé, loolu moom yombut. Ah, bu fekkee loolu mën naa nekk moom, man aw ma ci problème, ndax chaque 6 mois moom Yàlla mën na maa suturaal. Ah, kuy denc chaque jour 1000 francs sax, balaa 6 mois bi di nga mën a dajale 18 000. Waaw, loolu moom mën naa nekk moom. Bu fekkee mën na laa bàyyi nga liggéey tranquillement, duñ la yëkkati, duñ la buntu xatal, moo amul problème.
Taxi yooyu de maa ngi koy doog a yëg, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ñun moom fii bu ñu fi toogee nii di waar, daanaka mairie yeeg affaire yooyu lañ doon fay, ñi ay fay ay juuti, ñi fin de mois la ñuy fay ji. Waaw, daanaka nag taxi yooyu bu fekkante ne dafa jugee ci état bi war a dal ci su ñun jaaykatu café yi, ah, dañ koy rafetlu rek. Waaw, ndax day tax maanaam sama classe boog ak sama gis-gis day tax ñun suñu investissement ñu gën a mën a am fitu ceene quoi, xam ne fi ñu nekk nii, waaw, dañuy doxal quoi. Waaw, parce que Gën ñoo réglementé quoi, foofu laa bëgg a waxee.
leen réglementé noonu.
Parce que daanaka gis nga boo gisee suñu riz bi nu mu mel, waaw, xam ne maanaam gars yi fi nekk ay jàmbaar lañ, waaw, ay góor Yàlla lañ quoi. Waaw, parce que bokk naa fi daanaka ñi fi njëkk fii, waaw, man bokk naa si quoi. Waaw, moo tax gars yi boo waxee Ndaama Ndaama rek ngay dégg. Waaw, mais gars yi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, taxi yi ñu wax noonu nag, waaw, ñun dañ koy rafetlu quoi. Waaw, bu jugee ci wàllu état, jugee ci nguur mi, war a ñëw si ñun. Te taxi yooyu tamit, xam nga, ngeen leeral na ñu ni muy demee. Waaw, ndax buñ la joxee taxi nga war koo fay, ndax da ngay am carnet, ndax da ngay am, dañ lay comme maanaam fi nga xamante ne mooy sa bërëb mu am kayit nga moomal ko sa bopp.
Du ñàkk, ndax xam naa ne booy dem di fay, du ñàkk kayit yu lay jox nga koy remplir.
Waaw, surtout.
Wane Ndaama mi ngi ci barab bi, mi ngi fiy liggéey.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu. Waaw, surtout loolu. Loolu moom bu ñu ko defalee, waaw, dinañu gën a lool sax. Waaw, dinañu gënal te gën noo dooleel nag. Waaw, surtout loolu dama ciy.
Tuddee doole, loo tuddee dooleel bi?
Dooleel, waaw, li ma koy tuddee mooy maanaam ñun jeunesse bi soxlawuñu ku ñu jox dara.
Waaw, parce que ay jàmbaar lan. Waaw, ay jàmbaar lan te ay maanaam gars yi yëpp ay Baay Faal lan. Waaw, te góor moom ca waar wa rek. Waaw, kenn ku si nekk am nga ay diplôme, am lépp. Waaw, mais maanaam sa waar, maanaam lu nu gis ni mën na laa may dërëm te muy lu lew rek, ñu ngi ci kawam. Waaw, ndax ñun dafa am koo xam ne moom lañ bëgg daal. Waaw, te moom lañ, waaw, te ñaan nañ Yàlla, maanaam ñun matunu taalibe yu kenn ñun. Waaw, te ñun maanaam ñun moom la ñuy foo tourné naan Ndaama Sikorien, Ndaama Sikorien. Waaw, loolu lañ bëgg a doon, ñu bëgg a doon ay Baay Faal, te suñu référence daa am nu mu wane quoi. Waaw, chercher à réussir, si loolu rek lañ ñuy daw. Waaw, te rue bi gis nga ni mu demee. Waaw, yow gis nga caméra yi wan na la lépp. Waaw, daanaka ñun kafe la ñuy jaay, mais am nañ ay dëkkandoo quoi. Waaw, te fajar gi yaa booy dañ fiy taxaw di jël oto, di jël bus. Waaw, te man fii laay fanaan chaque jour. Nii may wax ak yow, démb 19 heures laa gont si. Waaw, di waar guddi gi dañuy jaay café, fast food ak yooyu noonu, burger, sandwich yëpp day daw. Waaw, bu nu fajar gi nii dañuy bëgg wàcc sax ndax sonn, mais yaa booy nanu dimbali fii rue bi, nanu dimbali quoi, ay siège ak yooyu. Xam nga yaa booy bu ñu ñëwee sax mun a ceene. Waaw, mu jógi heure bii gis nga fi ñu ceene nii, ban yi dama koy génnee fajar gi, bale angle ba angle pour bu ñu ñëwee mun a toog, ndax insécurité beeg yooyu. Waaw, ñun nañu dimbali quoi, ndax ñun amaana suñu ceenaas fii wala suñu nekkinu fii ak suñu waar fii. Waaw, ñi muy dimbali ci gox bi xaw naa bëri, bëri na torop, ndax fépp fii nii bëri na fi ay tuttànk yoo xam ne xaw ma leen, mais seen yaa booy xam naa leen bu baax a baax. Kenn ku si nekk boo ñëwee, Ndaama na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm, xelel ma café, ma xel la, ñu toog di waxtaan. Yenn yaa booy fajar gi dañuy jàpp si téere yi. Waaw, dañuy toog ni al ma téere, ma àll leen, ñu jàng si téere yi ba benn heure bi ñu dem seen biis ñëw, ma arrêté leen ko, ñu dugg dem. Waaw, agression beeg yooyu noonu. Waaw, yenn gars yi war nañ ñu dimbali si ay siège ak xam nga ay lumière ak yooyu noonu. Waaw, yooyu dañ koy soxla bu baax, mais li nga wax nii moom dañu gën a arrangé. Waaw, day tax kalaasu Ndaama gi ñun moom daanaka lu Baay Faal yi moom lu taaru rek. Waaw, dañ koy gën a yokk, gën a xam ne fii kayit yii mi ngi suñuy loxo. Waaw, donte maire bi tamit jàpp na si, ñoom tam ay jàmbaar lañ, ndax bu du woon ñoom xaal bi yëpp du am. Waaw, ñoom bu du woon ñoom xaal bi yëpp du am.
Tamit am na ci yéen ñoo xam te ñuy fay ay patente journée wala boog un mois bu ne nga dem fay 4500 wala 3000, ndax loolu tamit yéen a ngi koy dund?
Waaw, mairie bi des fois chaque dañ lay jox carnet boo xam ne chaque fin du mois da ngay dem fay ji. Waaw, sama bos bu ñu ñëwoon sax ma woon la ko. Am na suma benn mag bu ngeen dajal, mu ne leen kee mooy Ndaama. Waaw, moom moo yor carnet bi, ndax man daanaka man sama profession ñaw la quoi, man tailleur laa, comme xeet yi ngay sol nii laay dawal, man loolu mooy sama job. Mais daanaka xam nga da ngay nekk si waar rek ba waar fekk si la nga ànd ak moom. Waaw, noonu la demee. Yàlla moo dogal ñaw bi moo indi lii yëpp. Carnet boobu moom moo ko yor, su ma fi nekkul mooy dem fay ji wala man ma dem fay ji. Chaque fin du mois, première année bi nii da ngay fay 5000. Boo doxalee ba si kanam nii, xam nga ñoom tam dañuy dawal yërmande, xool sa place mi ngi avancé wala avancé wul, xam nga nga négocier ak ñoom, defal la 7000 wala 8000 ay ten taw, xam nga nga doxal. Mais noonu moom daanaka dañuy gën a arrangé daal. Waaw.
Naka nga gisee café Touba bi? Ndax ñu bare bu ñu xëyee xëy na lu ñuy jaay demeewul noonu, ñii 3000 la ñuy dàq, ñii 2000, am ñi ci ëpp mën na am journée bi ñu am 10 000, ndax tamit gisoo ne mën na metti tuuti ci ñenn ñi?
Waaw, mun na metti, mun na bañ a metti. Waaw, ndax ñun maanaam fii réew mi ñu nekk Sénégal la quoi. Sunu maam yu baax yi ñaan nañ, wan nañ ñu yoon bi, lépp lu ñu war a jàng jàng nañ ko, jàng nañ français, jàng nañ arabe, jàng nañ lépp. Waaw, mais ñun Serigne Touba lañ yaakaar. Waaw, kaay ma wax la benn secret boo xam ne mi ngi ci café. Waaw, set sellal rek lay laaj. Waaw, ngir boromam ak amour kese lay laaj. Waaw, fii gaa yëpp xamee nan ma ko, Ndaama buy segg café, boo laalee pot bi da ngeen di coow, da ngeen di jote. Waaw, parce que dafa am lu ma ci bëgg quoi. Waaw, te ñu ngi ñaan sëriñ bi defal nu ko. Gaa yi dama leen di gën a ñaax rek. Waaw, café mooy lenn. Musoo gis jaakatu café, damay xool sax di leen ko wax, musoo gis jaakatu café bu xëy na soqeekuwuma ngir boromam. Ñun ay taalibe Sëriñ Touba lan, te borom daaru lan yaakaar. Waaw, moom lañ bëgg mu ne suñu sëriñ de, moom lañ yaakaar. Waaw, mais wax dëgg da cee baax. Musoo gis kuy xëy di jaay café ne la soqeekuwuma yaaram, musul am. Waaw, lu waay dëgër la dëgër la dëgër la, boo tampee sa café di jaay, nit dana ñëw xëy, lu mu dëgër la dëgër dana naan café. Waaw, kon nañ ko set sellal ko. Waaw, surtout ci wàllu suukar si ak teewlu bi, loolu dama ciy insister bu baax ndax dama metti woon na maam Jaara bu sa. Waaw.
Naka la gars yi di suukar?
Maanaam dama am lu ma ci bëgg a lu ma message moo bëgg a lancé yenn gars yi rek. Képp koo xamante ne mu ngi liggéey ci café moom xam na li may wax, dama leen di junj rek, xam ngeen li may wax. Maanaam café gi, maanaam mbir mii ñuy liggéey, Serigne Touba nil na ko muy sunu sëriñ, nekk na loo xamante ne mën naa faj soxla bu ne, mën naa jënd kër, mën naa jënd oto, mën naa jënd lu ne. Waaw, waaye mënul noos. Waaw, mënul noos.
Waaw, gars yi nag, li may wax nii buñ ko déggul, ma ne suukar si nañ ci insister bu baax te xam ni maanaam àdduna fii ñi dañoo am tawat bi, ñi am tawat bi, ñi am tawat bi. Waaw, na ñuy jënd sucre bi ñu xam, waxuma suukar de, nañ jënd sucre bi ñu xam, ñuy suukar café gi ba mu saf, di ko xelal jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax.
Am beneen suukar.
Waaw, suukar bëri na si town bi yaaram. Am na benn suukar boo xamante ne da ngay am 9 kilos suukaree ko ñetti doom da koy safal.
Ñetti doomu lan?
May wax bu baax. Waaw, gaa nañ si bàyyi xel, dimbali góor Yàlla yi. Góor Yàlla yi sonn nañ baay fi kenn tawatul. Café gii lan lañ ci wax tàkkusaan bu jotee? Waaw, ginnaaw tàkkusaan boo ko naanee day génne ñaata jàngoro ci yow. Waaw, gis nañ fi misaal boobu mooy tubaab boobu jóge woon réew ma le. Problème ñaq la amoon, Sëñ Saalu kaasu café la ko jox. Moom balaa moo wax tawatam mu ngi toog fi mu toog di ñaq moom. Waaw, xaw ma wil si, xaw ma nan Stephen Sigen xaw ma. Waaw, gis nga. Waaw, kon lii nii li ci nekk Mënu ko.
Nico.
Waaw kay, gis nga, voilà, noonu la demee. Kon maanaam nañ ko gën a farataal. Waaw, te gën a farlu ci li ñuy def nii. Waaw, te xam ne du nit kii nii di ma dékk micro bi, dama koy waxaat moom tamit benn secret ci café gi. Moom mun naar 500 000 ne day wuti ji place bu mu samp café, mu ñëw dajeeg ndaama, ndaama ci mbaaxam mu wutal ko place ba mu normal, mu war a taxaw jaay, mu war a dem jëndi ay bagage am ñëw taxaw. Waaw, sëriñ bi bu ko liggéey loowul rek place boobu du antu. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Moom ku mu bëgg nga liggéeyal ko rek da nga koy liggéeyal. Waaw, ku mu bëgg nga liggéeyal ko da nga koy liggéeyal.
Li ngeen wax ni c'est normal, parce que sunu Sénégal sunu gaal la, te bu demee ñun la, bu taxawee ñun la, te ñun ñoo ko war a liggéey. Te taxes yi ci boppam, bon, moo ni mooy may doole état bi ba yu ci bari bunt yi mu mën a fat, yi mu war a fat mu mën ko fat. Te képp kuy yëngatu, oto yi gaare fii yeeg ñi ci mbedd beeg, bon, publicité yi yëpp ñoo war a fay taxe, ndax ci loolu la état bi sukkandiku, parce que moom lekku ko, mais dafay dellusiwaat ci population bi. Te képp kuy boo demee Europe, taxe yi foofu moo gën a métti, moo gën a cher, te da nga koy fay par force. Kon.
Sénégalais yi miinul la ci wàllu impôt, ci fay ko, moo xam ni nga ko waxee, miinuñu ko. Boo xëyee suba xëy na teg ko seen kaw, est-ce que du xaw métti? Parce que sénégalais yi tàmm na ko. Ñii nga wax ni ñuy jaay ci mbedd yi, ñu ci bëri tàmm na loolu.
D'accord, affaire bi du miin ak ñàkk a miin, mais loi la boo xam ni bu ko état tegee ci kaw da nga ko war a nangu, parce que boo demoon Europe dañ koy teg ci kaw, miin nga ko wala miinoo ko. Kon nag ak nu mun dee miin nañ ko miinuñu ko, dañ ko war a nangu ba kere ñuy génn ci xañ na kii bi ñu nekk nii. Bu boobaa xañ na sax dootoo fay dara, mais début bu nekk day am jafe-jafe, day am ay métit.
Ñu bëri ñu koy jaay étranger la.
Ñi koy, waaw, d'accord, ñu étranger koy jaay nan teg ay taxes, parce que réew boo fa nee da ngay xool ak lim méngoog seen loi nga ànd ceeg ñoom boo fa bëggee yàgg, boo fa bëggee nekk, parce que loolu du wàññi ci seen mbir dara, mais toujours sax da leen di yokk. Te nag teraangay réew booy jël, normalement war nga fa bàyyi loo xam ni day dellu ci seen teraangay doom.
Ay revenu la.
Voilà, mi ngi noonu. Kon nag normalement man d'accord naa ci ak ñoom. D'accord.
18 000 yi bare na ci ñoom.
18 000 yi dafa néew, mën na nekk 20 000. 20 000 dafa néew, dafa néew, 18 000 dafa néew.
Par 6 mois.
Par 6 mois dafa néew trop sax. Lu dee dee war a mën a nekk 20 000 wala 25.
Du ñëpp ko mën de ci ñoom, du ñëpp ko mën.
Da nga loolu la ñuy wax, mais enfin boo demee ba ci biir, li ñuy am moo gën a bari li ñuy fay.
Est-ce que li ñuy am tamit moo gën a bare li ñuy fay?
Bu baax a baax a baax, xam naa ci dara. Maa ngi ci dëkk bi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Ay business laay def, xam naa li ci biir lépp. Xaj na nag joytu bi moo fi nekk, mais dara li ñuy am moo gën a ëpp lii, parce que buñ ko mënul woon dañuy daw génn wuti leneen.
Est-ce que du ñàkk pexe?
Ña non, dëkk bi am na loo xëy na nga xeeb lii, mais loo def da ngay liggéey. Demal ci marché yi nga yanu ñu fay la, nga suqi ginaar ñu fay la, nga waas jën ñu fay la. Comment boo demee dëkk tubaab yi da ngay raxas ay tubaab yu màgget, li tax doo ko def feneen? Loo def ci dëkk bi da ngay am dara. Socc boo koy jaay da ngay am dara, ndox boo koy jaay da ngay am dara, raxas oto da ngay am dara, poulailler da ngay am dara, jaay jën, raxas jën, waas jën da ngay am dara. Bu lii doxut nga dem feneen. Wërsëg bi Yàlla daf ko wa, Yàlla nekkul cuune. Lu daf du dund bind ba pare du nu jox wërsëg bu doy. Ñun ñooy xeeb, xañ na surtout sénégalais wala yeneen étranger ñooy xeeb lii, du ma def lii, sama lii dama gis wala kee di ma dégg wala nanga. Déedéet, affaire bi nekkut foofu. En tant que jullit dañu war a xool fële, mais du fii. Fii loo fi am baax na. Demal nga bay boo mënul, demal nga sàmm, demal nga nappi, demal nga wax jën, demal nga yor puus-puus dugg ci marché yi, demal yenu dàmba ñu fay la. Bu lii doxut nga dem feneen lee dox.
Mais lu gën a tardel mooy métier bi rek laa xam, moom laa man, bu ma ci amul du ma tedd. Mais Yàlla bi mu lay bind teraangam joxu ko, defu ko ci benn métier. Li baykat yi wax, wërsëg yemul ci ay ngar. Bay nga ba pare amoo dara, dugal ci ñaay bi nga liggéey. Demal suuxati ñu fay la, arrosel ñu fay la, demal jaay kaani ñu fay la, yoral saret ñu fay la, yoral saretu mbaam ñu fay la, ba baleel bon mbalit bi yóbbu ñu fay la, jëlal sa saret takk ko def ci soble, def ci kii wër jaay. Loo def da ngay am. Nan def li suñu problème mooy ñàkk a def. Mais Yàlla doo sonn ba pare mu lay neenal sa coono. Yàlla du cuune, Yàlla du cuune. Loo def Yàlla bu nu bëggul woon a fay du nu liggéey loo dan liggéey. Toog bi moo ëpp, jot gi moo ëpp, dañuy génn daani doole. Yàlla jox na suñu wërsëg ñu dem dundal suñu njaboot. Mais heure ñu am na ñoo xam ne bu nu xëyee ñu ngi xool fu nu mën a dóoree, ñu ngi xool ku nu mën a nax. Loolu sax dafa metti, loolu sax pour xalaat bi ak dafa metti. Ginnaaw nag lu ñaaw lu bon moo metti, mais lu baax dafa war a gën a mën a metti. Loolu na duñ def am nan def, nan def rek. Ñun nan nangoo def, jóg def, dañuy dem ca kaw. Mais nag toog di wax wu wërërër ngarab nga dara du ñu dem fenn. Pays développé yëpp dañoo bàyyi wax dem liggéey. Yàlla du fay wax bàyyi liggéey. Nan liggéey te ñime coona te muñ te bañ yàkkamti, te buñ amee buñ ko yàq. Loolu mooy tax ñu am. Man nag sama moroom ak keneen laay waxaale, nan liggéey te bàyyi yàq te bàyyi ker yi, ataaya ji baax na, mais quand même dafa am heure yuñ ko war a def ak yoo xam ne bu ñëwee nañ ko teg fële. Loolu mooy dëgg. Mais coow li bari na, mais dara duñ dem fenn bu fekkee ne nangu wuñu yenn yi.